Rappeler que c'est seulement dans l'unité et la solidarité qu'on arrive à des succès dans la vie. C'est pourquoi d'ailleurs, cette année, nous avons choisi comme thème Benno ci l'Islam. Le détail vous sera livré tout à l'heure par notre guide, Cheikh Ahmed Tidiane Niang. Cheikh Ahmed Tidiane, à qui nous souhaitons également une très longue vie, une très bonne santé, une prospérité incommensurable. Au nom du président El Hadji Massey Ndione, nous remercions tous ceux qui, de près ou de loin, auront contribué à la réussite de ce rassemblement de l'islam. Plusieurs grands chantiers sont en train d'être étudiés. J'en discutais récemment avec le président. Donc, d'être étudiés par les différentes commissions de notre organisation. Étudier, c'est aussi pour garantir leur efficacité et leur efficience au moment de la mise en œuvre. Donc, voilà les quelques mots que je voudrais donc partager avec vous. Merci de votre aimable attention. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Pape Guindo, Pape Ndari Guindo, dañu la soxla fii. Dafa am benn taarif bi mu def ci Daara Fajtal. Su noppee rek ñu jël Serigne Samba Cissé mu ubbi Serigne Cheikh Tidiane Niang mu commencé liggéey bi. Bismillah, taxawal nii.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziare. Waaw, lii benn taarif bu ma defoon la si Daara Fajtal. Monsieur waxoon na pour ma jàllale ko mbooloo, incha Allah. Bismillahi rahmaani rahim. Daara Fajtal si xam-xam la tàmbalee, bu ñuy jàngal taalibe, Yàlla may ko dégg ak topp, muy jëfee ba nekk sëriñ di jàngale. Si maandu lañ ko xamee ak baax teg si muy wone. Ñu koy wax Cheikh Ahmed Tidiane Niang bu Kër Massar. Ku ko woo feebar mu faj la si ñaan ak i saar. Ñu may fàttali yonent ak i saaba, moom ak mag yu dëggu yi, borom xam-xam yu yaatu yi, borom yu sirru yi, ñuy mag yu tàll yi. Ustaas yi jàngal si Daara Fajtal yi amul xel yu tayal, boole si mbaax ak yaatal, borom xam-xam yu jekk, borom xam-xam yu rafet, borom xam-xam yu leer yi, ak i Kalidou Gaye, borom aras, jàllalekatu message. Waaw, ñoom ñooy waa Daara Fajtal, nekk Sénégal di faj aajo yi si tal ak sellal, si xarala masay bi si takk rip ba seey. Ñu di ab taalibe si daara ji, di jàng xam-xam ngir yokku daraja ji. Ñoo ngi sàkku ñaan si magu daara ji yuy tege si yoonu Yàlla ngir topp tànku yonent, tey ràññeeku si waay yi texe, di sigil suñu jigéen ñi, di leen sigil ndigaale seen jàmbaar bi Zeyda Xadi Saw mu màgg mi doon yëkkati seen baat ci jotaay yi. Soxna Ndey Xadi Saw, yaayu daara ji, conférence bi jooy na la te du noppi. Yàlla na la Rasulullah teeru ca aljana, nga dekki doon uurul ayn ca firdawsi, incha Allahu rabbi. Seen mbokk, seen taalibe Pape Ndéri Guindo. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Pape Ndari, jazakallah. Ñi jóge ci seen kàddu jox ko ki nga xam ne fu mu teew rek mel na ni Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Niang moo fa teew. Ñu ngi yëkkati seen kàddu di ko jox koo xam ne fu mu teew mel na ni Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum moo fa teew. Na ko ñëpp xam, foo ko seen rek ndigal lay doxee, muy Serigne Samba Cissé. Mooy ubbi Serigne Cheikh Tidiane Niang ak lépp lu mu ci njàmbaas rek baax na, moom bu ñu lu mu waxee baax na. Bismillah.
Allahi taala wa barakaatu. Ñu leen di siyaara, di leen baal àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla ñu teewe ko naga ni déwén te mu dàq naga ni ren. Seydi Aboubacar Sy nag radiyallahu taala daf daan wax ne bu déwén namee ñaaw Yàlla na dàq ren. Kon bu déwén namee ñaaw Yàlla na dàq ren. Tabaarakallaahu, Seydi Cheikh, ma ñaanal la sa ñaanu turandoo. Soo Musaa seral xolam, daf lay wax ni yal na Yàlla ubbi la te aar la te suturaal la. Nee na ku Yàlla ubbi te aaru la nga alku. Mu ni kon yal na Yàlla ubbi la te aar la te suturaal la. Waaye yow it yal na la ko Yàlla defal ci barke yonent bi. Tabaarakallaahu, nit nga boo xamante ni nii ku la xam ku mu bu la jàppoon fukk war na la jàpp 1000, ndax tabaarakallaahu tasoo sa yaakaaru kilifa. Kon Yàlla bu Yàlla tas sa yaakaar. Li Seyd Abdul Aziz Al Amin, Seyd Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, li ñu yaakaaroon ci yow yépp, tabaarakallaahu, matale nga ko ci biir, matale nga ko ci biti. Kon tasoo seen yaakaar, Yàlla bu Yàlla tas sa yaakaar. Nit nag su ko Yàlla dimbalee mu xam boppam, dootul tënku ci jamono, ci boroomam rekk lay tënku. Jamono bu ne yaa ngi contrôler sa bopp, te loolu moo war jaam bu Yàlla bu ne, loolu moo la war, ndax benn nit bu ne kaamilu alquran nga. Su ñu la biralul ñu ngi lay yalu. Kon fexe ba li ñu lay yaloo nga bëgg koo dégg, li ñu lay birale nga bëgg koo dégg, contrôler sa bopp rek moo la koy may. Te alhamdulillahi rabbil alamina yaa ngi ci. Waaw, yaa ngi contrôler sa bopp bala laa kenn contrôler. Kon tabarakallahu, yal na Yàlla dolli nu laa aaral ci biir ak ci biti. Yàlla guddal sa fan te yokk sa sutura, gën a ubbi sa dënn, gën la may ijaaba ci barke yonent bi, barke ci Cheikh Ahmed Tidiane. Ñun suñu wéttal nga ci diine ji, suñu wéttal nga ci tarixa bi, surtout nag kër Seydi Aboubacar. Waaw, bokk nga ci ñi nga xamante ni nii ñoom la ñuy wéttali ko, ñoom la ñuy dalale suñu xel. Tabaarakallaahu, yow sag ndoomu soxna wér na, wér na ci biir, wér na ci biti. Kon yal na Yàlla gën la téyel boppam ci biir ak ci biti. Ah, tabaarakallaahu, Modou Habib, yow it ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yoon wi la mag ñi tegoon rek nga jaar. Yàlla boo fakka salu, Yàlla boo tërëf. Barke yonent bi, barke si Cheikh Ahmed Tidiane. Yëf yi newul ci ay at. Waaw, yëf yi ci coobare Yàlla la nekk. Te ñiy dëkkante doomu aadama ni ñoom di leen sédd, xamuñu li xew. Cër bi am solo te jara jëkkante mooy cëru Yàlla, waaye cëru doomu aadama dafa bëgg ci yow rek moo tax mu sédd la, waaye bis bu la meree rek xañ la ko. Yàlla nag moom du sédde noonu, bu la xisee sédd rek, alhamdulillahi rabbil alamina. Adduna yépp bu ñu daje woon bëgg la koo xañit, keroog nga koy gën a am. Kon tabarakallahu, yal na Yàlla téyel la boppam. Jigéen ñi, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla. Da Seydi Abubakar Si waxoon rek, radiyallahu taala anhu, ni man jigéen ñi laa féeteel, ndax duñu ma laaj ijaasa, duñu ma laaj imaam. Waaw, te lu ñu am jox ma ko. Kon man ñoom laa féeteel. Waaye yéen it, ah, man de bàyyi naa leen xel. Yal na Yàlla mottali seen yéene ci seen bopp ak seen njaboot. Ñi ci am sëriñ, yal na Yàlla gën a dëgëral seen diggante. Ñi ci amul sëriñ, yal na leen Yàlla tànnal ku leen antante yërëm leen ci barke yonent bi, barke Cheikh Ahmed Tidiane. Tabaarakallaahu, ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal Yàlla ñëpp, di bëgg nag lool ci seen jotaay ci kanam Seydi Cheikh, ndax moom mii de su ko nit ñi xamoon fii ba centenaire jeex, kon doo am foo teg sa tànk. Waaye nag moom soxlawul quantité, qualité la soxla. Waaw, te mboolem ñi fi teew, kenn ku ne man gëm naa ni wecci nga 1000, te moom loolu la soxla. Kon tabaarakallaahu, yal na Yàlla mottali ci biir, mottali ci biti. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم إنني في حماك وتحت لواك فاحمني بحماك وانصر علي لواك واصرف عني بلاك القارة والناس من السماء، فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم يا من أظهر الجميل ستر القبيح ولم يعاقب بالجريرة ولم يعتك الستر ويا عاصم النصر ويا عاصم التجاوز ويا واسع المغفرة ويا باسط اليدين برحمته ويا سامع كل نجوى ويا منتهى كل شكوى ويا كريم الصفي ويا عاصم المن ويا مقيل العثرات ويا مبتدئا بالنعم قبل اشتقاقها. يا ربي ويا سيدي ويا مولاي، يا ربي ويا سيدي ويا مولاي، يا ربي ويا سيدي ويا مولاي، ويا غاية رغبتي، أسألك أن لا تسأل في الخديم لا دنيا ولا في أصحابنا. اللهم بجاه الفاتح لما أغلق افتح لي من كل باب الخير فتحته على محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبجاه الخاتم لما سبق أختم لي خاتمة الناجين راجين قيل له قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. وبجاه ناصر الحق بالحق انصرني على جميع الأعداء نصر الذي قيل له لا تتخذوا عدوا قال أعوذ بالله. وبجاه الهادي إلى صراطك المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء وحسن أولئك رفيقا. ذلك فضل من الله وكفى بالله وكيلا. بجاه محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آتي أديس لله من إليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sëriñ Cheikh, yal na Yàlla ubbi la te aar la te suturaal la, barke bi barke Cheikh Ahmed Tidiane.
Barakallah, amin ya rabbal alamin. Balaa ñuy jox Serigne Cheikh Tidiane, maa ngi wax ne 2 heures 20 minutes moo des. Dama xamul nag dama koy jox wala dañuy julli ba pare. Lan ngeen wax? Cheikh day commencé wala ñu julli ba noppi? Ñaari message lay jàllale. Benn message bi mooy gis ngeen baas yi, baas bii ki ko fi andi, ki ko fi andi baas bi, ki ko fi andi alal ji ñu ko waroon a fay daf cee def xiwal, xiwal la ci def. Am na bis nag suba moom ci bunti armée yi Yoff yi. Képp ku bëgg a dem ci bis boobu ngir ñaanal wuyu daw lii, dana yónnee ay kaar fii suba midi départ, midi lay départ ci midi pile, mu ne yóbbu mu ne indiwaat, te lépp waajal na ko. Nit nag bu la defaree teraanga da nga koy fay, xaalis dañ ko war a fay bu bari mu def ci xiwal. Kon suba am na bis, ñu ngi lancé message bi, képp ku bëgg a dem ci loolu na ngi sàkku ci yéen. Cheikh moo joxe ndigal loolu suba fii midi insha allahu taala. Ku mën a jóge sa kër tam yaa xam. Kaani bi kay enveloppe gi jeex na. Bismillah. Kon Cheikh noo dëggaa ngi noonu de. Inna salaata kaana alal mu'minina kitaaban. Ñu nodd wala ñu liggéey?
Nañu mos tuuti.
Ñu mos tuuti. Su paree Bilal na nodd. Bismillah Cheikh. Jox ko ligne bi yow. Joxal ma ko micro yi mu ñëw. Bismillah Cheikh. Am na safara. Bismillah.
Bala may dugg sax ci li ma bëgg a wax mooy damay sàkku kenn ku nekk ci ñun mu def 40 xul huwallahu ak benn, yéene ko ku mel na Bunaama Jaw, ndax suñu mbooloo mi bu fekkee dañuy wax te Yàlla tax, Bunaama Jaw bu doon dund lii moo doon éeneem. Ñu ñaanal ko Yàlla, boole ci suñu jigéen Faat Jóob. Faat Jóob itam bu doon dund, wóor na leen ni mi ngi ci mbir mi te kenn du ko ci man. Ñu ñaanal itam suñu kóllëre di suñu nitu bopp, di soxna Ndey Xadi Sow, mu yàgg lool ci ñun, nekk nit ku dëggu, nekk ne nit koo xam ni su ngeen di jëw dafay wax ni da ngeen di jëw wala da ngeen di yóbbante. Su ngeen noppiwul mu ni bu ñëwee dinaa ko wax lépp lu ngeen wax, su ngeen noppee mu bàyyi. Kon kooku jullit piir la, te noo manti toll mu wax la dëgg ak koo manti doon.
Ñooñu nag bokkoon ci mbooloo mi, Yàlla dogal ñu jiitu ñu barzaq, muy Bunaama Jaw, Atumaan Jóob Traoré, Baye Mooda Mbay, ndax kooku moom moo tax ma xamante Sidi Lamine Niass, ndax mook Sidi Lamine ñoo daan bokk néeg, ñoo daan bokk lépp, ñoo daan bokk di def tout ay samedi. Mu wax ma lu yàgg ni ma bis bu ma amee rajo insha allahu dinaa la ci jël. Yàgg na moom Sidi Lamine da daan toogandoo di añ ba fële rajo ba nekk sax ci Sacré-Cœur, dañ fa daan def ay ñaan. Gis nga Yàlla buur bu xereñ la. Keroog bi Yàlla dogalee rajo bi ubbi, man yëguma, mu yónnee ni ma la ma la doon wax am na. Moom Sidi Lamine moo ma ubbil studio bi ma toog, mu taxaw ci ki yore technique bi ni ma su ma yëkkatee sama loxo rek waxal. Te mu ni ma tey mi ngi tasante keroog ba yonent bi di changé xibla uti Màkka, ci laa njëkk a toog, Sidi Lamine ubbil ma ma wax. Maa ngi tàmbalee ci bismillahi rahmani rahim, qad nara taqalluba wajhika fi sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fa walli wajhaka satra al masjidi al harami. Foofa laa tàmbalee ci wal fajri. Ak kon ku mel na Alxaaji Sidi Lamine fokk ñu boole ko ci ñaan gi, ndax kóllëre dafay mat. Kon ñu commencé ci Sidy Lamine Niass, commencé ko ci Baye Mooda Mbaye, commencé ko ci Atumaan Diop Traoré, boole ci du wax naa Bunaama Jaw, Bunaama fa tabarakallahu, ak soxna Faat Diop, ak na soxna Ndey Xadi Sow, ak buur lay mboor lay doon borom këru Maymuna Jaañ, nekkoon sama kóllëre. Mboor lay moom itam ñu boole ko ci ñaan gi, ñaan Yàlla suñu kóllëre gi mujj a dem muy soxna Ndey Xadi Sow, ñoom ñëpp Yàlla boole leen ca jannatul firdaws maa siddiqina wa shuhada wa salihin wa xasuna ulaika rafiqa. Kenn ku nekk mu def 40 xul huwallahu ak benn, yéene ko mbokk yu baax yooyu. Yal na Yàlla gàttandu leen fii ñu toll, yóbbu leen aljanna, yokkaat leen seeni xeewal ak seeni njëggal ci barke Yonent bi. Bismillah. Allahumma awsil sawaba ma qara'na min kitabika al-aziz hadiyatan wasilatan wa rahmatan muttasilatan minka ila ruhi jami'i haula'i alladhina yadhkuruna asma'ahum wa awsil sawaba dhalika ilayhim waj'al rahiqa al-maktum sharabahum wa suknahum fi jiwari sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam fi jannati al-firdaws ma'a as-siddiqina wash-shuhada wa salihin wa husna ulaika rafiqa.
بحق اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yàlla Yàlla nangu. Léegi nag mën nañoo julli.
Kon ngeen waajal julli, bismillah.